Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës, coowal Miss Sénégal ak la ca topp, gannaaw wax jeek weerante beek weerante bi ak lu aju ci réseau social yeeg nañ ca taxawee. Yoon dugg na ca léegi. Sabab li moo di avocat yu Aminata Badiane mi njiital comité organisation Miss Sénégal, moom moo dem yóbbu yëf yi ca yoon ngir bëgg deram bi ñu yàq ñu daal di koy setal. Ci woowile wàllit, kuréel gi nga xam ne moo tudd Association Femme Féminine, ñoom it porté nañu plainte ci kon yëf yi tàmbali kon xeex bi jëmee ci wàllu yoon. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci 25 fan ci weeru novembre ba 10 fan ci weeru décembre, ONU Femmes fas yéene lëkkaloo ak i organisation féminine wër kon réew mi yëpp. Liñ ci jublu moo di ñaax askan wi, yee leen ngir ñu moytu xool ñooñal ak métital gi ñuy def jigéen ñi ak xale yu ndaw ñi. Intersyndical gi jaboote les travailleurs des pêches ak aquaculture nekk kon ci ministère de la Pêche ak Économie maritime, ñi ngi ñaawul anam yu bon yi ñuy liggéeye. Tey jii lañ doon janno ak taskatu xabaar yi ba sox jote këyit wu leen di may ñu sóobu ci grève, mu di préavis de grève, ngir ñaawlu la ñuy dund. Lu toll ci 2 fan yoo xamante ne ji wa nit ku baax ki, kilifa gi ñuy fàttali ki du Thierno Souleymane Baal, danañu visiter ay jaar-jaaram, moom mi nga xamante ne ji kon moom la ñu duppee ki jiitu ci révolution bu Fuuta, taxawaayam ci xeex bi ak it ni nga xam ne noo nee la meloon ci réew mi. Colloque international bu ñu ko jagleel jëm ci wàllu révolution torodo atum 1776 danañu ko waxtaane. Lu ni mel nag, département histoire moo ci lëkkaloo ak association Thierno Souleymane Baal di ko amal. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxeelu ñu faram-fàccee leen ko. Dellu leen nuyu, rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore xibaaru timis yi ak lu ñeel Miss Sénégal ak coow la ci am. Ginnaaw werante beek werante bi fi woon, yëfee teere na ci yoon. Sabab li moo di Aminata Badiane mi ngeen di gis, di présidente collectif bu organisation, présidente kon comité organisation Miss Sénégal, moo porté plainte. Ay avocat ñu déposé plainte jëmee ko ci ñoo xam ne daal nee nañu dañoo yàq deram, wax ca wax ju rafetul. Loolee la bëgg a leeral. Ci yooyu la jamono it nag am nay kuréel yu jóg ngir taxawu jigéen ñi fii ci Sénégal, ñoom it porté nañu plainte. Mu mel ne coow lu léegi yoon a ca des. Ñu ànd ci ak Lamine Fall ci leeral.
Sénégal bu ñuy nemmeeku fan yi jeexagul ba tey. Mu mel ni mbir yi dafa jël beneen dayoo. Coow li sax nekkatul ci réseaux sociaux yi wala ci place publique yi. Mbir yi léegi egg na ba ci kanamu yoon.
Dañoo décider déposer une plainte contre Mariama Kébé, contre Kader Gadji et contre X, maanaam képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu ci place publique bi pour tuumal Aminata Badiane.
Ndax action bi nga xam ne bëgg nañ ko def ëllëg incha Allah ci tribunal mooy ñu déposer plainte, ndax ay citoyen lañ. Moom ni mu amee droit en tant que citoyen déposer plainte, ñun noonu la ñu amee droit en tant que citoyen déposer plainte.
Ñi nga xam ni ñooy layal Aminata Badiane, di njiitu kuréel bi nga xamante ni mooy amal élection Miss Sénégal, ñoom jàpp nañ ni seen client bi dañ ko tuumal ci lu dul yoon.
Ñi nga xam ne ñu ngi koy tuumaal, ñooñu dañoo bëgg ñu convoquer leen, te def nañ lépp pour que ñu convoquer leen ci brigade de gendarmerie yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci loolu, pour que ñu mun a expliquer. Bu dee ñoom am nañu ay éléments de preuve ci seen ay kàddu, nañ ko indaale pour que débat bi léegi mu nekk ci kanamu yoon et pas ci kanamu média yi.
Waaye kii jiite association Jigéen Sénégal, di kuréel bi nga xamante ni day sàmm àq ak yelleefu jigéen, moom jàpp na ni Amina Badiane dafa waroo ak ay wareefam.
Ne Aminata Badiane dañ koo jiiñ, te jiiñ boobu noonu yamul ci kenn. Fatima John moo ko jiiñ ak yaayam. Mu nekk loo xam ne lu grave la, parce que Fatima John dafa ne moom bi muy nekk ci Miss Sénégal dafa jékki-jékki gis mu ëmb. Donc am na benn période boo xam ne identifié na ko comme période boo xam ne xamatul fa mu nekk. Maanaam période boobu il faut ñu xool boobu la tax mu wax ne moom xamul ko ëmbal, dëgg la am du dëgg. Donc xamuñu luy dëgg ak lu dul dëgg fi mu toll nii, parce que ay waxam la contre waxu Aminata. Waaye grave na grave goo xam ne ndax comité national moo ko porté, que procureur de la République am sañ-sañu saisir loolu, parce que nag l'État du Sénégal est un État souverain, mais aussi un état de droit.
Ak lu ci mënti am, mbir yi egg na léegi ba ci kanamu yoon. Yoon boobu sax am benn procureur bu yees di wuyo ci turu Amadou Diouf, di xaar ci moom mu gindi Sénégalais yi ci coowal bi nga xamante ni mooy Miss Sénégal.
Ci woowule wàll, directrice de la famille di sàkku yoon dem ca ba jeex ñu leeral ko, mu di coowal viol li ñu ciy tudd. Ci gis-gisam, lu doon Miss Sénégal ci jamono des ko doon bàkkoo ak di ko ndamoo, waaye dem nañu ba toll ci loo xamante ne ji yëf yi dafa xaw a gàkk.
Xam leen na ne it moom directrice de la famille ne daañu taxawal barab boo xamante ne ji jigéen ju dund lu ni mel da nga fa mën a dem jébaane ko fa te dara du la ca fekk. Dañuy teewlu ay kàddoom. Fatou Faye dem lay wuyoo, ñu déglu ko ak Fatima Touré.
Communiqué boobu, li ko waral sax moom mooy dañoo njëkk a naqarlu li nga xam ne moom mooy Miss Sénégal, ndax foog naa ne ku fàttaliku Miss Sénégal, lu rëy la woon. Miss Thioro Thiam, ñëpp a ngi fi woon. Mu doon nag waxtu yi nga xam ne dañ daan wane jigéen ci taaram, jigéen ci taxawaayam, mais itam mu doon yóbbu femme, jigéen ñi fi nga xam ne foofu lañ nekk di def seen promotion, di def seen yokkute. Kon boog bu ñu toogee ba di ci gis scandale yi nga xam te rafetul ci deru jigéen, day rafetul ci suñuy njaboot, ministère de la femme ci la bindee communiqué boobu, won leen ne leen ni état doon taxawee que justice, maanaam ñëpp ñu nga xam ne dañ leen lor ñu gis ci seen bopp, taxawal na ko ci. Ñun nag, ministère de la femme, comme niñ ko doon defee, yàgg ko def, wane woon suñu engagement ci ni ñuy def ci jàppale gi, jàppale bi ci nga mun a jot sa droit, jàppale pour bu fekkee ne da nga am loo soxla te sa loxo mënu ko, ñu jàppale la ci, jàppale tamit pour nga delloo ci sa xel. Kon boog ci loolu la ñu nekk ñun ci cas bi ak ci cas yépp.
25 fan ci weeru novembre ba 10 fan ci weeru décembre, kuréel gii di ONU Femmes fas na yéene lëkkaloo ak i organisation yi jaboote ay jigéen ak seenub xeex jëm ci lu ko jëmale kanam. Li ñu fas yéene nag moo di wër réew mi yépp, fu ca nekk ñu amal fa ay waxtaan, waxtaan yu jëmee ci xeex mitital ak xorñooñal gi ñuy def jigéen ñekk xale yi. Gis nañu nit ne daal fañ ko mën a jaare bu weesoo yeete gi moo di fexe ba ku ñu defati lu ni mel nga am fulla ak fitu dem jéebaane ji ko. Loolee dañ ci ànd ay leeral ak Fatima Touré Jafara Ba.
Xeex lépp lu jëm ci wàllum violence faite aux femmes, maanaam xoqatal yi nga xam ni ñu ngi koy def jigéen ñi, 16 fan dinañ ko rek daal di def benn campagne boo xam ne dafay wër àdduna wërngal këpp. Fii ci Sénégal nag mu tombeek benn contexte boo xam ni ñu ngi wax ci coowal viol jëmale ko ci jigéen ñi nga xam ni ñu ngi ci showbiz bi. Tey nag violence faite aux femmes doon li nga xam ne mu ngi indi ay jafe-jafe yu bëri.
Chiffre yi ñu sukkandiku mooy benn jigéen ci ñett yoo tënk mës na am problème mu violence. Te li ci gën a metti, étude ONU Femmes li mu wone mooy ki ko violenté ku nekk ci famille am la. Donc du jàmbur, du dafa génn rek mu dal ko, mais ñoo xam ne dañu nekk ci famille am, ci environnement am, ñoo koy ñooy mettital jigéen ñi.
Ngir loolee nag ñu daal di koy mën a saafara ba mu jóge fi, ñoom ONU Femmes daal di teg yenn recommandation yi.
Bu ñu bëggee vraiment am ci solution, am ci njeextal bu rafet, il faut que ñëpp jàpp ci. Te pour jàpp ci, ça veut dire que am na wàll boo xam ne état moo ko war a doxal. Ñuy wax tamit ne li nga xam ne mooy mbiru jigéen, dañu war a yokk financement yi ñu ciy def, dañu war a yokk budget yi ñu ciy def, parce que li ñuy wax yépp dafa soxla ay moyens.
Directrice de la famille nag moom, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, lépp loo xam ne rek dafa war a nekk li nga xam ne moo di boole sénégalais daf ko war a am, bu ko defee jëye yi ñu daal di koy jëlee ci réew mi ba faw.
Xalaat nañ ne bu nit ñëpp doon génn di wax comme période bii ni nga xamee ne moom lañ koy defee, li ñuy wax dénoncer, wane ne lii dal na ma wala am na keneen du ko dal, foog naa loolu dina yokk lu bari ci politique yi ñu fi teg, dina yokk lu bari ci xalaat bi nga xam ne moom lañ ci war a xalaat. Mu nekk lu nga xam ne nag ñi ko war a résoudre bari na.
25 fan ci weeru novembre jëm 10 fan ci weeru décembre dinañ amal rek lu ñu naan campagne Oranger le monde. Te mu ren bi nag daal di nekk mettre fin dès maintenant à la violence à l'égard des femmes, nekk nag benn manière rek ngir daal di jàppale bépp jigéen boo xam ne rek mu ngi dund lu ñu naan xoqatal.
Ñi amee feebaru xel, seetlu nañu ne lu am la ci réewum Sénégal. Lu ni mel tax na fële ci diwaanu Ndar ñu boole doole yi taxaw fexe ba seet nu ñu ko xeexee, taxawu ñi nga xam ne dañoo amee woppi xel. Loolee xalaat la bu jibee cim ndaje moo xam ne doon nañu ko amal, doonoon ci teewaayu psychologue bi di Aboubacar Diakhaté. Conférence bi doon kamalee ci diwaanu Ndar dellu siwaat na it ci mbirum docteur Paye mi nga xamante ne ji bu yàggul lañu ne dafa Faati doomam ba noppi daal di faat boppam. Loolee dellu siwaat na ci, ñu ànd ci ak Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Ne jafe-jafe bi am ci ñi nga xamante ni dañu am feebaru xel, la koy waral ci xalaatu psychologue bi di Aboubacry Diakhaté bokk na ci nañ leen di bàyyee di leen di toroxal wala bokk ñu leen di ñàkkal fayda.
Ñàkk xel mi mooy rejet bi bokk na ci ak stigmatisation bi, maanaam topp nit, beddi nit, ah wala nit ki nga xamante ne dafa ñàkk liggéey, nit ku ñàkk liggéey wala nit ki nga xamante ne amul liggéey wala nit ki nga xam dañ koo beddi, loolu lépp mën na indi ay problème mu feebaru xel.
Ñenn ñi la ñuy dund seeni biir kër yi moo tax ñu koy am. Moom psychologue bi di fàttali docteur bi faatoon ay doomam ba pare daal di xaru.
Et puis ñu bañ a nekk di wax nii pour wax, parce que c'est des questions très complexes. Je pense que à l'avenir li yëpp dañu jàngal ñun ñëpp ñu mën a xam naka la ñuy comporter vis-à-vis de nos épouses, vis-à-vis de nos enfants.
Ci diwaanu Ndar, ñi fi am feebaru xel dafa bare. Ñoom ñuy yëngu ci wàll wi ni kon force ñu amal ay l'enquête.
Au niveau de Saint-Louis, ñu gën a mën a defee étude peut-être wala enquête buy permettre ñu gën a mën a am une vision par rapport au nombre de personnes yi nga xam ni elles sont concernées par rapport à la pathologie mentale.
Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci autorité yi, par exemple tey réseau bi.
Ñi am feebaru xel nag, état bi la mu cay def néew na, te naam war na leen gën a mën a dooleel. Mooy xalaatu Samsedine Badji, point focal réseau santé mentale ci région bi.
Feebar xel amul pratiquement programme bi koy financer, ce qui fait que donc état bi, malgré que bëgg na, mais am na ay difficultés pour gérer cela.
Diwaanu Ndar gi nag, ci mbedd mi dañu gis ni bis bu ne ñi am feebaru xel day gën a yokku. Réseau santé mentale bi nekk ci région bi nag nee na état bi da ci war a gën a taxaw ngir mën leen jàppale.
Université Assane Diop ba ca Bambey ak la fa xewoon di étudiant yu fa lekkoonu ñam ba pare mu jural leen jafe-jafe, ndax nee nañu ñam waa baaxul, di ndawal ak spaghetti bu ñu fa lekkoon taxoon ñu daal di tëj boobile restaurant di fa ñu ko lekkee woon. Restaurant ba ubbiwaat na, service d'hygiène jaar nañu fa daal di koy désinfecté. Lépp lu ñu gis ne lu fa nekk la te mën a indi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, ñu daal di koy dindi. Bañ ca noppee, ki nga xam ne moo di lieutenant Amdiatou Sarr bu service d'hygiène am nay kàddu yooyu yëkkati na ko, ñu ànd ceeg Babacar Diouf ci leer.
Universitaire bi nekk ci Bambey mën naa tijjiwaati buntam jox lekk ñi nga xam ne ñooy étudiants yi. Service d'hygiène moo ko xamle. Lieutenant Amdiatou Sarr mooy chef service d'hygiène bu Bambey.
Ñu liggéeyu kaaraange, risque plancher boo xam ne dafa am risque boo xam ne risque potentiel la pour mun a wàll nit. Am na solution dosage bu ñu naan 0,5 degré colorimétrique. Donc boo ko defee mélange, foo ko pomper mun nga am yaqin gu rafet ne donc jafe-jafe di da ca mën a ñàkkatee ne.
Loolu yi nag gannaaw bi nga xam ne am nanu opération de désinfection, maanaam seetal barab ya boo xam ne ni ay agent def nañ ko.
Mën na jóge ci nit ki nga xam ne d'abord moom mooy defar ñam wi, mën na jóge ci ñam bi, mën na jóge ci milieu bi nga xam ne aussi foofu la ñuy defaree ñam wi. Maanaam nit ki bu dee amul visite médicale, liggéey si feebar, am lu mel ne fièvre typhoïde, am diarrhée, am dysenterie, donc ba pare moom signalé wul ne dafa feebar, nekk di liggéey, donc kooku mën na wàll ñi mu jox jokkalanteel ci ñam bi yëpp. Donc pour man defe naa loolu moom moo ci amoon solo ñun aussi ci.
Service d'hygiène, ginnaaw enquête bi mu def ak sommation bi nga xam ne joxoon na ko gérant restaurant bi, xamle na ne am na digtal yoo xam ne ni joxe na ko.
Comme ñi ngi fi nga xam ne dañ fiy liggéey, dafa am loo xam ne moom la leen service d'hygiène sas ci article 49 bu code de l'hygiène, mooy dañu am war a am visite médicale pour jënd. Donc bu ñu leen di servir ay mets aussi, dafa war a nekk ay ñam yoo xam ne ñam yu sell la, mais ki koy liggéey d'abord dafa war a nekk ku xam ne ci ay cëram sell na, ci santeem aussi sell na. Donc au delà de ça aussi, ginnaaw loolu jox nañ ko yeneen kaaraange aussi, mu bàyyi xel ci mbalit mi nga xam ne da koy dajale.
Li wër te wër mooy étudiant Bambey yi xalaatatuñu mukk dund li nga xamante ni moo di intoxication alimentaire bi ñu amoon ci campus universitaire bi.
Intersyndical gi jaboote liggéeykat yi ci wàllu napp gi ak aquaculture fële ci ministère des pêches ak économie maritime ñoo ngi yëglu ab janook taskatu xabaar yi la ñu seqoon tey ji, becci leen seeni tawat. Tawat yi bokk na ci anam yi ñu liggéey daal la ñu bëgg ñu xoolaat ko, ndax la ca baax bariwul. Seen ndaje mekk taskatu xabaar yi la ca tukkee, ñu ànd ci ak Aminata Mbare Sow.
Lu ëpp tuuru, ñu jàpp ni mënatuñu muñ condition de travail yoo xam ni moom la ñu nekkee ci ministère de la pêche et de l'économie maritime.
Dañoo toog tey ñu toxal sunu ministère Diamniadio. Ku ne Diamniadio xam ne Diamniadio neexut a dem. Bañ fay dem ñu taxawal ay bus ñuy yóbbu di ñu andi. Covid bi ñëw, bi ñu jëlee fii bus yi nangu ko, dañuy yóbbu jàngalekat dellu ci bërëbu liggéeykaay newoon. Boobu lañ gëj a am bus bu ñu yóbbu ñun.
Intersyndical de la pêche et de l'aquaculture di wane naqaram, ñoom ñu jàpp ni seen ministère boobule traitement salarial bi nu mu demee ci ñoom.
Kullu kuy liggéey administration, defe naa ñun lañ ci gën a yées la ñuy fay, ñun agriculture ak élevage ak waa culture. Donc ba tax na kon loolu bañ ko saytoo, ñun gis nañ ne dañoo jàng ay at bac ak ngeen 5 at, keneen jàng bac 5 at, am indemnité bu ëpp suñu bos ci wàllu responsable. Mais lenn li tamit tey dañuy jël ay risques di xëy dem di saytu ji biir géej, accident mën na fa ñuy liggéey guddi, nekk ci ay laboratoire di manipuler ay jumtukaay, ay garab yoo xam ni mën na doon poson ci yow. Ñu ne kon laaj nañu am indemnité wu risque.
Daal dinañu déposer benn préavis de grève fii ak boobu bu waxtaan amul ak seen ministre de tutelle, daañu wane seen bopp.
Mu war a dem ba le 9 décembre.
Mu doon loo xam ne xàll wu ñu ubbi la, waxtaan mën cee jibee bu ñu ooyee ñu waxtaan ba déggoo ci lu ñu mën a saafara suñu yitte. Saafara bi nag, borom réew mi toog na ci le premier ci waa weeru mois de mai, santaane nañ toog waxtaan ba mën a andi saafara ci loolu. Dégguñu lu ci yëngu. Mois de juillet bi mu waxaat ko. Ah, yeneen ministères yi, agriculture, élevage, ñoo ngay waxtaan bay tëral di nësër décret ñu defar pour defar loolu. Ñun suñu bos dégguñu ci dara, ñu naan confidentiel. Ñu ne kon li bay wax rek, balaa ñu laa ree na nga yuuxu ñëpp dégg la.
Leneen li ñuy ñaaw mooy li nga xam ni manque de personnel bi am ci seen ministère, te ñu ñaan ñi yore wàllu woowee ñu daal di recruter ñi nga xam ni ay ndaw la ñu te génnee ci école de formation de la pêche.
27 ci weeru novembre mooy bëccëg bi ñu jagleel càmm gi fii ci Sénégal. Ñun nag dañu cey jaare xamale leen ak centre bi ñuy defaree ñàkk jëmee ci jur gi, ma nga fële ca muy laboratoire bi ñuy defaree ay ñàkk ngir jur gi. Mi ngi kon ci centre recherche zootechnique ba ca Daara, di laboratoire boo xam ne jumtuwaay yu mucc ayib moo fa am, lépp rek jëm ci defar ay ñàkk ca na mu gënee. Ñu ànd ci ak Mamadou Moustapha Ndiaye ca Linguère.
De recherche zootechnique bu Daara am na ab laboratoire bu mucc ayib ñu fay defaree ay vaccin yu ñu jagleel jur gi.
Daara Jolof mu ngi liggéey trois types de vaccin. Muy Pasteurellox, mooy vaccin bi nga xam ne nii mu ngi jëm ci nag yi, moom mooy xeex feebar bu ñuy wax la pasteurellose. Mu ngi produit également un autre vaccin de type Pasteurellade, boobu mu ngi jëm ci jur gu ndaw gi. Mu ngi produit également beneen type de vaccin ñu koy wax Anabot. Anabot boobu mu ngi jëm ci wàllu nag yi, moom mooy xeex feebar bu ñuy wax le botulisme. Waaw, mais laboratoire Daara bi yemul foofu rek. Am na personne qualifiée, am na ay personnel bu xarañ, am na équipement aussi bu doy boo xam ne ni permettre na ko mu mën a produire yeneen xeeti feebar, yeneen xeeti vaccin.
Ki yore barab bi dañu xamal yoon wi muy jaar moom ak ab équipe am ba defar vaccin yooyu.
Waaw, am na salle boo xam ne nii, salle boobu ñu ngi ko tuddee salle bu ñu préparé milieu yi ak bu ñuy stériliser matériel yi. Foofu noonu la liggéey bi di démarrer. Bu ñu jógee ci salle boobu noonu, dañuy ñëw ci salle de culture, mooy salle bi nga xam ne nii foofu la ñuy cultiver bactéries yi. Avant ngay jógee ci entité bi, ci compartiment bi nii, il faut ça da nga wóolu ne yow produit bi nga am non seulement set na, lu nga ji rek moom moo ci nekk, waaye amul benn contaminant, en plus riche na. Donc am neen moyens yëpp yu ñuy permettre ñu mën a contrôler loolu. Bu ñu ko contrôler na ba pare nag, la ñuy doog a jàll nag ci appareil bu mag benn muy biofermenteur, nga xam ne moo ñuy permettre ñu mën a produire ay millions ci ay doses.
Laboratoire bu centre de recherche zootechnique bu Daara te ñu bari umpale ko ci mim réew, mooy ñaareelu laboratoire bi defar ay vaccin jagleel ko réewum Sénégal ak yeneen réew yu nekk ci sous-région bi.
Buñ comparé par rapport aux années 80 ay aux années 90 à aujourd'hui, mën ne wax ne vraiment am na niveau boo xam ne nii bu satisfaisant la. Avec acquisition biofermenteur nga xam ne c'est un équipement de haute pointe, mu ngi ñuy permettre ñuy produire ay millions yu bëree bëree bëri bëri ci ay doses bu nga xam ne nii demande yëpp ñu ngi koy mën a honorer à temps. Parce que tey boo demee ci pharmacie vétérinaire yi, da nga fa fekk vaccin yi ñuy defar fii nii.
CRZ bu Daara ñu tabax ci atum 1948 mi ngi tàmbalee màggat. Sàmmkat yi di sàkku ci kilifa yi ñu defaraatal leen ko ba càmm gi gën a mën a ñoŋ fii ci zone sylvopastorale.
Ndaje muy dajale àdduna wërngël di colloque international jëmee ci wàllu révolution torodo 1776. Lu ni mel, département histoire moo ci lëkkaloo ak association Thierno Souleymane Baal di ko amal 2 fan yoo xamante ne ji dañu cey waxtaane dund ak jaar-jaaru kilifa gu tedd googi. Seen yéene sax bokk na ci bu ñu ca noppee ñu fexe ba dund ak jaar-jaaru Thierno Souleymane Baal ñu dugal ko ci njàngale mi fii ci Sénégal. Ñu ànd ci ndaje maak la ca tukkee ak kii di Fat Bintou Konté.
Ni moom la fi Thierno Souleymane Baal def ci ab benn colloque international fi mu toll nii la ñuy waxtaanee ci rek 2 fan. Révolution torodo de 1776 mu di révolution boo xam ne ña ngi ko tegoon ci li nga xam ne moom moo di bonne gouvernance, di li nga xam ne moo di njub ak li nga xam ne moo di doxal dëgg.
Mu nekk bañkat ak ay ñoom ñooñam aussi, ñu nekk ñoom ñëpp ay bañkat. Ñu fexe ba dàq pël yi di yanke yi, ñu fexe ba jëlaat moomaat seen bopp, dindi mudo xorma boobu nga xam ne naar yi dañ leen ko tegal ba pare, jàmmarloo aussi ak tubaab yi, parce que bu leen fàtte ay nitu diine la ñu woon. Donc li ñu doon bañ aussi mooy tubaab yi dugg ci seen dëkk, yàq seen diine. Mu nekk nag premier régime boo xam ne bi mooy régime démocratique fii ci suñu zone bi, Afrique bi yëpp.
Parce que boobu li ñu wax moo di ne nguur boo paree rek da ngay jox sa doom, sa doom jox doomam, doom doom. Ñoom nag bi ñu ñëwee, Thierno Souleymane Ba ne leen loolu mënul wéy, dañoo war a xool ki gën ci ñun ñu fal ko.
Ngir nag ñu bañ koo fàtte ak tamit bañ a wax li jëm ci révolution torodo boobee nag, ñi nga xam ne ñoom ñi association Thierno Souleymane Baal nee nañu bu ñu sañoon ñu introduire li nga xam ne moom moo di programme révolution boobee ci programme scolaire yi.
Révolution boobu ñu bëri xamuñu ko. Léegi nag dañ ko war a jàngale, xamal ko suñu doom yi, xamal ko suñu bopp d'abord, xamal ko suñu doom yi ak suñu sët yi, comme ça ñu xam ne ñun tamit à un moment donné ci 18e siècle bi amoon nañu ay mode de gouvernance yoo xam ne yi c'était démocratique. Jéegaane wu ñu yëpp ci tubaab yi, am na yu bëri yoo xam ne sosoon nañ ko.
145 ans après révolution torodo boobu, ki nga xam ne moom moo di Thierno Souleymane Baal ba tey mi ngi nekk li nga xam ne dafa mel ni tey la gën a bees.
Bu loolu suñ ko delloosee, xam ngeen ne yéen yëpp loolu actualité la tey. Dégg ngeen professeur Iba Der Thiam, yal na ko Yàlla yërëm, li mu wax ci vidéo bi. Xam ngeen ne idée yooyu yëpp tey c'est très actuel, dafa mel ni tey jii lañ toog di ko waxtaane. Donc suñu jeunesse bi, wax dëgg Yàlla, ngëneel rek lay nekk ci ñoom suñu jàngee kuy Thierno Souleymane Baal ak lan mooy liggéeyam moom ak ay ñoñam.
Bu nu génnee ci colloque bi nag, mu di ab colloque international, association Thierno Souleymane Baal jàpp na ni war na mën a yaatal li nga xam ne moom moo di jëf ak xalaatu ki nga xam ne moom la ñuy wax le leader de la révolution du Fouta.
Am ndaje ngi mu ñu xëye woon ca jam ñaajo, lañ ci doon waxtaane moo di jënd ak njaayum gerte. Ministère du commerce moo ko woote woon. Moom Aminata Assome Diatta sàkku na ci borom gerte yi ñu yóbbu seen gerte ci point de collecte yi ngir mën ko faa jaay. Dellu si ne ci texte yi nga xam ne moo tënk anam yi ñu amalee campagne commercialisation arachide. Ci gis-gisam bari na luñ ca war a soppi ndax lu bari dëppootul ak ni ñu ko bëggee. Ñu teewlu kàddu yi leeral yu bàyyeeko ci kii di Ahmadou. Kon ñu ànd teewlu Aminata Assome Diatta.
Ñun ñëpp d'accord nañ ni léegi moom taaraar yi amatul ci seko yi, nous sommes tous d'accord. Waaw, maintenant ñun ñëpp d'accord nañ it ni dafa am solo ñu indiwaat ko. Ah, ñu ciy rafetlu jéego yi ci CENA def. Dafay nekk nag dossier boo xamante ne ñun ñëpp ñoo koy porté wandoo. Dëgg la, xëy na ministère du commerce xawoon na nekk un peu en retrait ci wàllum commercialisation bi ñu nekk ci yenn filières yi nga xamante ne, en tout cas maillon yi nga xamante ne xëy na moom moo nekk surtout ci point yi. Waaye dafay am solo effectivement ñu xool nan lañ ciy ñëwee. C'est vrai nag, souvent jafe-jafe yi li koy indi mooy manque de personnel bi.
Mbokk yi, foofee la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h xibaar yi ne dellusiwaat ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.